لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزة، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، وأقول لكم السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Tabarakallahu, ñu ngi am mbégte ci jotaay bi, di am mbégte yi tamit ci bis bi, di am mbégte yi tamit ci teewin. Mu mel ni kon ñetti yooyu, lu Yàlla di def du génn ñetti yooyu: zamaan, makaan ak yitte. Ndax kat waxkat ba dane: bi izzati zamani wal makaani taazimu taati maa al asyaani. Nee na ci màggaayu palaas ak ci màggaayu jamono ci la jëf ju baax di màgge, ci la jëf ju ñaaw yi tamit, tabaarakallahu, di garaawe. Lu baax li ngay def ci bërëb bu baax, ca la ëppe tuyaaba su fekkoon danga ko def ci bërëbu safaan. Waaye safaan bi ngay def yi tamit ci bërëb bu baax, foofu la gën a ñaawe su fekkoonte ni def nga ko ci bërëb boo xamante ni du bërëb bu sell. Mu mel ni kon am nañ yokk yaakaar ci jotaay. Waaye zamaan bi tamit am solo, ndax kat bis bi Yàlla def na ci barke nag. Ku amoon loo ci sikk sàkk yi tamit, defe naa ni sikk sàkk bi war na jeex, ndax Yàlla barkeel na bis bi. Mel ni kon nag barke boobu Yàlla ko Yàlla wàcce ñun ci ñun ñëpp, wàcce ko ci mboolem ummatul islamiya, wàcce ko yi tamit ci àdduna bi yëpp tamit, ndax jamono dafa soxla bis yu mel nii, tabaarakallahu. Waaye palaas yëpp yi tamit dañu soxla bis yu mel nii, ndax kat ndekete benn bis Yàlla dina ci defar jamono. Te bu ma nee jamono, waxuma bis, waxuma at, waxuma ay at, waxuma dundu nit, waaye dama ne jamono. Ndax jamono, Yàlla nee ne asr la tudd, te Yàlla giñ na ci jamono. Mu mel ni kon ndekete benn bis dana defar jamono. Ndax kat boroom xam-xam ba dane, tabaarakallahu, léeg-léeg nit ki ak dundam,
Ak sa waa leen góor.
Mu def ko ci loo xamante ni kasaw kasaw la. Waaye léeg-léeg benn waxtu su tuuti mu jël ko teew fu baax fu Yàlla gërëm, wala liggéey ci toolu nit ku Yàlla gërëm. Waxtu su tuuti soosu Yàlla yéwénal ci lépp lu ñaawoon ci ak dundam. Mu mel ni kon jamono ji ñuy def fii, Yàlla na ci Yàlla def, tabaarakallahu, mu nekk sabab boo xamante ni sunu mbiru àdduna ak alaaxira da ci yéwéne nag. Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu dul dara yi tamit bisu sant la, te cant dafay loo xamante ni lu Yàlla gërëm la. Ndax dañ ne xaaju cant yi ñeent la. Cant gi Yàlla sant boppam, Cant gi nga xamante ni jaam bi dina ko sant Yàlla, ak cant gi nga xamante ni Yàlla dina ko sant jaam bi, ak cant gi nga xamante ni jaam bi dina ko sant moroomu jaam bi. Te defe naa ni mboolem xeetu ñeenti cant yooyu yépp daje na ci sunu bis bi. Mu mel ni kon nag barke bi Yàlla nañu ko Yàlla muurloo jay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kilifa gi nga xamante ni sant Yàlla moo taxoon mu woote bis bu mel nii, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla yokk maqaamaam, yokk ay tamit ay martabaam. Ndax kat Yàlla dane sama jaam lu ne defal naa nit, lu ne defal naa ko nit, waaye nit tabaarakallaahu néew na lu muy toog xelam dellu si mu tudd ma sant ma, te Yàlla dafa bëgg ku ko sant. Wa qalilu min ibadiya shakur. Néew na ñuy sant Yàlla ci nit ñi. Dakat Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg kaasu ndox booy naan pare ca naan nga daan ne alhamdulillah, nee na léeg-léeg loolu Yàlla da ciy kontaan defar ci mbiru jàmm. Waaye da ngay gis nit mu mar fu ne mu dugg fa, Yàlla dimbali ko mu ñëw ak si këram wala ak si ci kër soppeem, ñu jox ko kaasu ndox mu daal di naan. Waaye bu naanee ba pare jàmbat la cay teg, xaw naa dee. Au lieu mu ne alhamdulillah, dana xaw naa dee. Te moo nekk ndekete alhamdulillah ju tuuti jooju boo ko waxoon rek Yàlla mën na cee defar seen mbir àdduna ak àllaaxira, ndax Yàlla dafa bëgg ko ko sant. Waaye ñun jàmbat la ñu gën a mën. Mu mel ni kon nag dañu ne xamd dafa am, sant kaddu, sant lamañ, waaye shukru dafa am itamit, cantu jëf. Yàlla nag nee na wa qalilu min ibadiya shakur, néew na ci sama jaam yi ñoo xamante ni dañuy sant cantu jëf. Sant làmmañ baax na, ndax Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dafa toog ba yàgg mu ne, mu woo, fekk boobu mi ngi ci xilaafa gi, mu woo gaa yi, gaa yi wër ko, mu ne laa ilaha illallah xam naa lu mu doon, subhanallah xam naa lu mu doon, allahu akbar xam naa lu mu doon. Ndax bërki démb def naa benn xutba ci allahu akbar lan lay tekki. Mu ne allahu akbar xam naa lu mu doon, waaye alhamdulillah ma maana hadihi alkalima, wallahi ma fahimtu hadihi alkalima, alhamdulillah lan lay tekki. Ku toll ne Omar bun Xattab radiyallahu anhu, ki nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yoon wu mu jaar bu seytaane jàkka jaaree yoon woowu day tekki, place bu mu toog seytaane dafay xiddi. Mu mel ni kon nag Omar bun Xattaab tabarakallahu, Yàlla waroon nañu may ay Omar bun Xattaab suñu xeet wi, ndax seytaane ñuy bëgg a lor nag. Yàlla nañu Yàlla musal. Moo tax kilifa gi borom Tuuba su wootee bis bu mel nii, wooteelu ko boppam, ndax mi ngi ñuy dimbali ci sunu xel di dellu ci sant Yàlla. Waaye du rekk sant Yàlla santu làmmañ, naam sant Yàlla cantuk làmmañ baax na, waaye sant Yàlla cantuk jëf nag, ndax Yàlla moo ko wax nee na wa qalilu min ibadiya shakur, néew na ci sama jaam yi ñoo xamante ni dañuy sant cantuk jëf. Mu mel ni ku lay woo ci toolu di sant cantuk jëf, mi ngi lay jàngal, di la jàngal bind boo xamante ni tabaarakallahu, feeg yaa ngi dund, feeg yaa ngi dund boo ci jàppee say mbir dana defaru àdduna ak alaxira. Waaye dama ne mbooleem xeetu ñeenti cant yépp mi ngi dajaloo ci bis bi. Sant Yàlla, sant sa nawle bu la defal teranga, cant gu Yàlla di sant jaamam, waaye cant goo xamante ni nag Yàlla mi ngi koy sant boppam nag. Yàlla nag day sant boppam nag, Yàlla dafay tagg boppam nag, Yàlla dafa bëgg ku ko tagg yi tamit. Wallahu alladi la ilaha illa huwa alimu alghaybi wa shahadati huwa arrahmanu rahim. Wallahu alladi la ilaha illa huwa maliku alqudus alsalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaru almutakabbir, subhanallahi amma yushrikun.
Dafa tagg boppam nag, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba yàgg mu ne subhanallah, mu ne kenn melul ni Yàlla nag. Ah, mu fëgg dëndam daan ne kenn melul ni Yàlla. Ah, moo tax mu ne rëy man rek maa ko yelloo. Mu ne rëy sama mbalaan la. Képp koo xamante ni yaa ngi xëccoog man mbalaanu rëy, dinaa ko ñoddi ba pare bëmax la nga daal di daanu. Yàlla bëggul ku rëy, nee na man dong maa war a rëy nag. Ah, te buy tagg boppam nag danaan maa rëy, man Yàlla maa rëy. Ah, aljabar aljabbaaru almutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Ah, kenn melul ni Yàlla. Ah, te wax na dëgg. Ah, dafa bëgg ku ko tagg, dafa bëgg ku ko sant. Ah, waaye bu la Yàlla dimbalee ba mu sant la, ah, nga xam ne am nga nag teraangay àdduna ak àllaaxira. Ah, te nag mi ngi koy wax léegi ci vidéo bi, bala laa Yàlla di sant lu ne di nga ko daj nag. Ah, fu ne dina la fa jaarale, xeetu natt bu ne dana la ko def nag, dana la ko teg. Waaye bu la nattoo, nattooti la, nattooti la, fu ne mu jaarale fa ba Yàlla dimbali la nga muñ. E bu la décoré rek nga xam ne nag moom nag am na pay. Ah, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam Yàlla da koo teg nattu yi, côté bu ne nattu bi ñëw di dal, mu mujj defee ne Yàlla da koo bàyyi. Ah, nit ñi, mbokk yi, am di jàmm yi, ñëpp wan ko ginnaaw. Noonu yi nag gën a tee nag tabarakallahu taxaw. Jékki-jékki faf Jibril mi nga xamante ni moo daan ñëw di ko indil alquran, Jibril sax ñëwatul faf. Ah, mu ne nag mais lii nag ëpp na nag. Ah, xaaral nag ma xaru léegi. Ah, seetal yonent sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam dem na ba naan ndax mettit goo xamante ni yëf yi metti na, mu ne xaaral nag ma jóge fi benn yoon. Yàlla yebal sidna Jibril alayhi salaam. Sidna Jibril daal di ñëw ci jëmmam ji nga xamante ni moom la ko Yàlla bind nag, ndax yonent ñaari yoon la mas a gis Seydina Jibril ci jëmmam ji ko Yàlla bind. Waaw, waaye gis na Seydina Jibril ñëw na ci yonent bi 24 000 fois, kaddun alfan, 24 000 fois. Waaye 24 000 fois yooyu yëpp ñaari yoon la ko mas a gis ci jëmmam ji nag. Benn ba mën ko gis ci jotaay boobule, Seydina Jibril mi ngi ñëw nag naan ko ah, wadduha, Yàlla ngi jigéen nag ci yoor yoor. Wadduha wal layli iza sajja, Yàlla ngi giiñi tamit ci guddi su guddi demee nag ba lëndëm këriis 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 këriis. Waaye Yàlla lan moo tax ngay giiñ waay? Mu ne ko ah, maa waddaaka rabbuka wa maa qala, sa borom bàyyiwu la nag, sa borom fàttewu la de. Wala al axiratu xayrun laka min al ula, te nag yëg ko nag lay ñëw ci kanam nag moo dàq fuuf nag li nga xamante ni moo passé nag. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom dina la jox, di la jox, di la jox ba ne ko nag Yàlla doyal naa. Ah, alam yajidka yatiman fa awa, est-ce que sa borom fekku la nga nekk jirim mu jël la taf la ci boppam, ah, yaral la boppam. Ah, kenn masul gis ku jàngal yonent sallallahu alayhi wa sallam, kenn masul gis koo xamante ni moo ne man maa jàpp ci loxo yonent sallallahu alayhi wa sallam defal ko lii wala defal ko laa. Yàlla nee na man maa méngoo say mbir. Moo tax daraan wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sunu borom moo ma yaral boppam te yaral na ma boppam yarin wi gën a rafet tabarakallah. Ah, alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada, sa borom nee na moo la fekk nga nekk ku réer mu gindi la. Wa wajadaka ailan fa aghna, mu fekk la ngay koo xamante ne amoo dara mu womal la. Ah, fa amal yatima fala taqhar, nee na nag bul lor nag jibi, bul lor lan lañ koy wax di jirim. Waaw kay, al yatim bul lor jirim mukk. Ah, wa ama saila fala tanhar, kii laaji tamit ki ñàkk bay laaj bu ko toroxal. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, te su la sa borom defalee teranga dee ko waxtaane nag ngir sante ko sa borom tabarak. Mu mel ni kon ñoo ngi dellu si nag ci bis bii nag. Ah, ndax zikru ni'mati, at-tahaddathu bi ni'mati naw'un min anwa'i shukri, xeet la ci xeetinu sant Yàlla yi tabarakallah. Mu mel ni kon nag sëriñ bi Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ah, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Mu mel ni kon nag laata ko Yàlla di defal la mu ko defal, am na fu mu ko jaarale ci xeetu nattu ak xeeti tiis ak xeeti metti. Waaye yooyu yëpp tamit ay jàngale la. Adduna nekkul loo xamante ni lu yomb la. Li may wax gars yi ne leen ku bëgg nekk ci noflaay, nekk ci jàmm, dara du metti, nee na xaaral ba dem àjjana. Loolu amul ci kaw suuf. Yàlla kat moo ñu ko wax, moo ne bismillahi rahmani rahim, alif lam mim, ahasiba annaasi an yutraka wa yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna alkadibin. Yàlla nee na yéen ñëpp nag lay teg ay nattu nag. Est-ce que nit ñi dañ defe ne dama leen di bàyyi ñu naan gëm nañu Yàlla, sunu ngëm gi dëggu nañ ci, ma seetaan leen? Déedéet, Yàlla nee na dama leen di teg ay nattu nag. Waaw, te yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na ku la ëpp maqaama nag ëpp la ay nattu nag. Ashaddu nnaasi balaan al anbiya. Nee na yonent yi ñoo fi ëpp nattu ndax ñoom ñoo fi gën, waaye ginnaaw yonent yi ña gën ñooy ña ëpp nattu nag. Kenn nag du la wax ne am naa cër ci Yàlla wala tollu naa nii ci Yàlla te fekk Yàlla nattu ko nattu woo xamante ni dana dema dema dem ba ku ko yëg yërëm ko, tabarakallah. Te ñoom ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla defal teraanga yi, ku la ci wax la ko Yàlla teg ci nattu, ñu ne la nattu baa ngi nii kat, soo bëggee li ko Yàlla may ñu may la ko, waaye nattu baa ngi nga ne merci. Mu mel ni kon nag Yàlla na ñu leen Yàlla fayal, Yàlla na ñu leen Yàlla fayal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant nag mu mel ni kon bis bi bisu sunna la, ndax yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw Medinatul Munawwara fekk fa yahud yi ñuy woor bisu Ashura. Mu ne leen lan moo tax ngeen di woor bisu Ashura? Mu ne nasuumu dhalika al yawm hada al yawm shukran lillahi subhanahu wa taala. Dañuy woor bisu Ashura ngir sant Yàlla subhanahu wa taala, ndax ci bisu Ashura la Yàlla musal yonti Yàlla Muusa ak yahud yi ci Firaaw. Mu ne leen nahnu awla minkum bi Muusa, ñun ñoo leen gën a yey ci yonti Yàlla Muusa alayhi salaam. Ci la yonent bi daan woore Ashura, di digal jullit yi tamit ñu woor Ashura. Mu mel ni kon nag di def lu baax ngir sant Yàlla. Mu mel ni kon bis bii nga xamante ni moom la ñuy toog di ko dund, bis la boo xamante ni day dellu ci sunna si nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam tëraloon na ko. Yal nañu Yàlla muurloo lépp loo xamante ni ñu ngi ko fi def. Te di leen ndokkeel yi tamit ci liggéey bu mel nii. Li ma wax léegi ne jamono ak place dafa soxla liggéey bu mel nii. Mel ni kon jamono dafa dem ba yàqu te xàmmeetuñu lan mooy lislaam, xàmmeetuñu ndax mooy lislaam, ndax ñi nga xamante ni dañuy wax ci turu lislaam day yëkkati aw ay ak fitna di ko teg ci jaamu Yàlla yi, tudde ko lislaam. Mu mel ni kon daje yu mel nii ak bis yu mel nii am na solo, solo woo xamante ni day tabarakallahu kulóoraat lislaam su fekkoonte ne mën nañ ko tudde loolu. Waaye nag lislaam Yàlla ko sàmmal boppam. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla mooy sàmm alquran, Yàlla mooy sàmm mission bi, Yàlla mooy sàmm tamit liggéey yu baax yi nga xamante ni mag ñi defoon nañ ko. Yàlla baaxe ñu nag mag ñu baax, mag ñu baax ñoo xamante ni jàngal nañu diine yi jàmm, diine joo xamante ni amul fitna, diine joo xamante ni amul ay. Te diine jooju yi tamit moom laa wax barki dem, ma ne war nañu koy feeñal ak fierté. Feeñal ko ak fierté moo di lan? Mooy feeñal dëgg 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 liggéeyu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax diine bu ca ay àndee fitna nekk ca, tuddatul diine. Udxulu fi silmi kaafatan, moom la Yàlla wax. Mu mel ni kon al islam salaam, al islam diine wommatu ji, diinu salaam mooy diine jàmm. Mu mel ni kon buñ demee ba nag xàmmeetuñu lislaam ak aw ay, fu ñu déggee lislaam defe ne aw ay la. Mu mel ni kon nag war nañoo dellu si ci jàngale mag ñi. Mag ñi kon Yàlla nañu leen Yàlla fayal, di leen ndokkeel bu baax ci liggéey bi, di leen ci gën a jaajëfal, di leen gën a tamit encouragé ngeen gën cee jàpp. Ndax nit mënta dund ci loo xamante ni te fekk amul valeur boo xamante ni ci lay jàpp di ko dund. Te valeur boobu nag mooy lii nag. Ku amul valeur nag da ngay daal di dem ba mel ni bàyyi ma. Te bàyyi ma nag Yàlla nee na Bàyyi ma sax, ñenn ñi bàyyi ma moo leen gën. Ulaika kal an'am, ulaika kal an'am bal hum adal. Loolu la Yàlla wax. Dane ñooñu ne nga xamante ni dañuy dund ci lu amul valeur, gëmuñu dara, dañoo mel ni ay njaay àll. Te nee na sax njaay àll yi ñoo leen gën, ndax njaay àll boo gis am na yërmande. Mu mel ni kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal, Yàlla nañu Yàlla muurloo liggéey bi. Di jéggalu ci kàddu yi nag. Wax dëgg Yàlla, dañ ñëwoon rek, dañ ñëwoon, dañuy ñëw barkeelu, toog bokk ak yéen bis bi. Ah, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi, waaye yéene wuñu woon sax jël fi kàddu. Waaye ñu gis ni ñi jël kàddu man lañ jëlal kàddu, te bu ma jëlee kàddu itamit yéen laa jëlal kàddu. Mu mel ni kon liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla nañu ko Yàlla nangul te barkeel ko, Yàlla na ko Yàlla saxal. Wa jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baraka, jërëjëf. Kon nag liggéey baa ngi noonu. Xanaa cant gi nga xam ne ni ginnaaw bi ñu santee ba pare, ànd ak boole dafa ñëw ci ginnaaw bi, moom mooy njiitu maanaam suñu mbokki diine yi. Ñëw na fi, indi na wax dëgg Yàlla sëriñ am tubarkàlla, mu am na bu mag. Ñu ngi koy doon sant moo mboolem ñi mu jiite, ànd ak sëñ Naxe ak sëñ Moussa Sène. Yal na Yàlla fay leen, wax leen amul fay. Waaye mënut na yow Amadou, yow nag.
Waaw, bokkul ci kuréel.
Moo tax yow daanaka sa cant moom dañ koy tàmm moom maa nga yow ci. Jërëjëf, yal na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko. Yal na Yàlla wéral cër yi te nga yàgg ci sunu kanam, yàgg ci lislaam. Waa ko soobee Yàlla, waa baax na. Xam naa bu loolu weesoo, am na xibaar bu fi ñëw bu bees, maanaam koo xam ne ci ñun la bokk, mooy soxna Fatou Mbacke, moom sëñ Moussa Mbacke, moom sëñ Bassirou Mbacke, mi ngi ci jataay bi toog. Xam naa bu jàppandee rek na am ku jël benn mbaxal ñu laajal ko addiyee maamam, ndax bu ñuy màggal maamam ba ki nga xam ne moom ci boppam moo jur way jur way juram, kon daanaka ñun suñu màggal mën nañu wax ne mën nañ ci rafet njort. Kon nag aja sama sëriñ, jëlal ko addiya, addiyee soxna Maam Fatou Mbacke, moom sëñ Moussa Mbacke, moom sëñ Bassirou Mbacke. Ak sa benn ngi ne yal na Yàlla fay leen. Waa leen góor, waa leen góor, waa leen góor, yal na Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm jàppale leen. Wallahi jëf ci kàttan rek, macha Allah. Li ma waxoon léegi, nee naa leen murid moom, nee naa leen moom bokk rek moom jomati ko ci sa bagage yëpp soo soxla dañ koy tegi bagage bi moom mi ngi def. Macha Allah, yal na Yàlla defal jàmm. Waa leen góor, waa leen góor, waa leen góor, waa leen góor. Lamb leen ci poche yi ngeen denc nag yu diis yi. Waa leen góor, waa leen góor, jërëjëf, waa leen góor. Continué leen, waa góor, loolu baax na ci yéen. Bismillah, bismillah, waa leen góor, soññale laay def, waaye léegi mu jeex.
يا من كساني، يا من سقاني، يا من حماني عن الغلاء. أنت مرادي، أنت إيماني، نور فؤادي يا سكياي، زازت عيبي، أذهبت ريبي، دارت جيبي كالأسفياء. ألهيت سيري، طيبت ميري، كل بخير كالأتقياء. يا خير موي كل براي وخير ساري كالأتقياء. هب لي استقامة قن الملامة، هب لي الكرامة بذل واي، بذل الجمال، بذل الكمال، بذل المعالي، بذل دواي، بذل العبادة، بذل الإفادة، بخرق عادة للأولياء، بذل النوال ليس القتال، مرد الرجال الأسفياء، بذي سحابة ذوي الإجابة، جال الكآبة ذوي الدياء، بذي الحروب جال الكروب، نور الأريب ماء الرياء، ذاك المنير ذاك البشير، لو أسير بذا
Baye Sall moom it moom la jël moom Sall Diop.
Waaw, Sall moom la jël vendredi sax la jël moom Baye Kamal ñoo bokkoon.
Ah, waaw.
Xam nga Sénégal sax Pape naa kër Baye Kamal.
Jur sama yaay ay doom baay lañ, bukki jur sama yaay ay doom baay lañ.
Ah, waaw.
Makka ba Leen dellu Màkka.
Sénégal sax Pape naa kër Baye Kamal. Baye Kamal jabaram sama tante
Kan ci
jabaram
Gose Gueye.
Waaw, sant
Waaw.
xam nga.
Baye Kamal sama mbokk la.
Sama
Waaw. Maam la ci man de. Jur sama yaay ay doom baay lañ. Bukki jur sama yaay ay doom baay lañ.
Ah waay.
Waaw.
Ah, waaw.
Makka ba daal léegi.
Forage Baye Laat kay télé bi jëm kii la forage rek boo jógee jumaa ji.
Tali marché bi quoi, Daaru Xudoos.
Daaw bu Daaru Xudoos, waaw.
Jëm.
Daa am télé Daaru Xudoos bi, am télé Gere bi, am télé Daaru Muxti ci
Te ko tali Géré moo nekk beneen wàll bi.
Télé Gere bi nga njëkk a jot boo génnee jumaa ji. Moo daal buntu kër Sëñ Abdou Xaadir, moo jëm suñ kër, boo ko continuer jëm kër Sëñ Bass, moo dem ba kër Sëñ Bass télé boobu.
Tali Géré mooy jaar fii fi ñu naan mooy guy gu daal.
Guy ga mooy